Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñi ngi am mbégte kontante. Tey nag dama doxantu ñëw fekk benn champion di jeune espoir, di doomu Tivaouane Peulh, ñu koy wax l'enfant noir. Ay jamono nag tuddoon na fi Ama bu Tivaouane Peulh, waaye loolu lépp yaakaar naa ci biir émission bi dinañ ci waxtaan ak moom. L'enfant noir wala l'enfant numéro 2, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Njaga, maa ngi lay delloo ziar, di la béggee, di la jox sa wàccuwaay ah.
Wala bébé l'enfant.
Ah, bébé l'enfant benn la rek, l'enfant noir, bébé l'enfant, yëpp benn la. Waaw, di béggee, di ziar, di béggee àdduna, di nuyu àdduna bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp ah, di béggee ñëpp. Waaw, di béggee àdduna bu baax, di la béggee waat, di béggee sama gaay ah, di béggee gaay yi ma fekk fii Kër Massar. Maa ngi béggee sama copain Burama, sama doomu nday, sama xarit, sama lépp ah. Waaw, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee sama yaay bopp, yaayam. Waaw, kooku sama yaay la, sama yaay bopp la, kooku moom ma mooy sama yaay billaahi. Di bëggee borom kër gi, sama papa, sama tons Mbemba, di bëggee jabaram Amina, di bëggee xale yu ndaw yi, tout tànk yi, dem ba Tivaouane Peulh, bëggee waa Tivaouane Peulh bu baax a baax, sama waa gàlle, sama ñoom maam, sama yaay ndaw yi fa nekk yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar. Di bëggee sama waa Ikiri Grand Vieux Segg bu Ndakaaru, ñoom Pakala, ñoom Tubaab bu Joor, maa ngi bëggee ñëpp, risqué Baye Fall, ziar ñëpp ah. Di bëggee waa jàmm gën, dem ba Italie, bëggee sama grand Kanté, maa ngi koy bëggee. Dem ba demaat ba Espagne, bëggee sama yaay Fatim, maa ngi koy bëggee, di ko wax yaay booy guddal fan lool wallaahi.
Muy lu am solo, nuyoo bi rafet na, mais ñu doon dégg ci Ama, ñu jékki-jékki gis nga changé tur, lu waral lool?
Lu waral loolu? Waaw, dama seetlu làmb Ama Baldé Junior yi dañoo bëri lool.
Dëgg la.
Te tey boo tuddee sa bopp champion, tey Ama yi bëri lool, pour nga gaaw cee fël sax day xaw a jafe tuuti. Waaw, ñu ñëw nag tuxu Tivaouane Peulh, nekk fa ay tuxu, yàgguñu Tivaouane Peulh, yàgg nañ fa, yàgguñu fa, ñu ñëw ñu fekk fa ay ndaanaan, ñu dalal ñu, teete ñu, bëggal ñu seen bopp, te Yàlla rek tax. Te nee nañ ki la teete ba nga toll fi nga toll, bul ko di ki war nga ne ko maa yaa ma woon yoon bi. Waaw, ñu fekk fa ñu suñu grand ñoom l'enfant, fekk fa ñoom Segg mu Ndakaaru, ñoom Boy Diop, xam nga champion yu mag a mag yëpp ñu fekk leen fa, ñu ñëw ñuy ay ndaanaan, ñu am ay tur foofu lool, nekk fa champion ci làmb. Ñu xool ba xool, ñu ne maanaam li ngay jéggaani di dem faneen di jël mbër bu mag di ko tuddee sa bopp, nga tuddee ko champion bi nekk, ndax ñoom ñoo ni ñooy suñu Balla Gaye, ñooy suñu Modou Lo. Moo tax ñu jël suñ seeni tur tuddee ko suñ seeni bopp. Te des na, am na yeneen espoir yuy génn Tivaouane Peulh yu war a tuddee champion yi nekk Tivaouane Peulh seen bopp.
Mais bébé l'enfant bi bëreegoo ci?
Non, bébé l'enfant bëreegu ma ci. Waaw.
Sa dernière sortie nga bëree ko ñàkk.
Waaw, metti lool. Waaw, sama dernière sortie dafa nekk làmb joo xamante ni jaga dafa metti lool ci man, muy premier combat may ma doon bëreeg champion koo xamante ni mësul woon daanu, ñu koy wax Caatu Pikin. Ñëpp na ma woon bu ko jël, sama gëm-gëm, sama sañ-sañ ne maa ko mën, maa ko ëpp doole. Ma ñëw bëgg bëree fugg ak sañ-sañ ak doole, bëree combat bu metti, combat bu yàgg, Yàlla xañ ma, ma xam ni mu demee, arrière sama tànk, xool li ma manqué lépp, ma koy ut ba nii ci laa nekk di ko ut. Waaw, moo tax waaw sama làmb fi mu toll nii mu xaw a tag tuuti, mais instant bii nii Bébé Lan pare na, ndax Bébé Lan bu bees tàq moo wàccaat ci arène nationale bi, te ci tuus, ci bàkku, ci lépp, ci bëre, ci xeex, ku koy kuy xaar ci làmb ji rek, xaar ko ci Bébé L'Enfant. Ndax instant bii nii damaa jóg pour neexal làmb. Dan ne Balla Gaye mooy làmb, mais Bébé Lan mooy làmb.
Yaa wax loolu.
Maa wax loolu.
Ba fi mu ne pare nga ba promoteur bu la fëggoon tey bëgg sa combat, dina yomb pour nga ñëw bëri?
Dina yomb trop. Sama promoteur su fëggoon léegi léegi, pare naa, ma ngemb dem bëre ji ci weeru koor gi. Ka maa woor de, mais damay dem bëre ji. Pare naa, yàgg na.
Dëgg la, pare nga, yàgg na.
Yàgg na.
Fi mu nekk nii daal ci gaay la desee, mais deseewul.
Gaay la des. Samay morom jël ma, samay mag jël ma, ragaluma loolu. Waaw, booy nan ma jël, booy bu ma ci jëlul danga maa ragal, tàppet nga, buqat nga. Man maa wax loolu, njaga.
Booy yi comme ñan nga jàpp ni war nañ la mën a jël ngeen bëri?
Plateau na ma jël, bu ma jëlul dama ragal, tàppet la. Waaw, bu ma jëlul Dama ragal, tapet la, te bu ma jëlee ma tegal ko lu metti, tegal ko lu bëri doole, xëppoo suuf toj mbaar yi, ragaluma loolu.
Yaa wax loolu.
Maa wax loolu.
Boy Plateau ndaanaan la de.
Waaye man gisuma ndaanaanam, sama ndaanaan laa xam.
Laa ilaaha illallaah.
Sama ndaanaan laa xam, gisuma ndaanaanu kenn, sama ndaanaan laa xam. Man xamal lan laa jàpp njaga, làmb ji maa fi dàq bëre. Sama bopp laa gëm man, gëwuma keneen ku dul sama bopp. Billaahi.
Est-ce que seetaan nga combat Boy Plateau bii passé?
Seetaan naa ko bi muy dóor Papa Siteu dóori metti yi.
Dëgg la.
Looloo tax ma gën kaa bëgg, gën koo xiif.
Ñeme nga encaissé coup yooyu?
Oh njaga, na làmb ji doon tey. Billaahi, na làmb ji doon tey, bu làmb ji doonoon tey, ñu xam.
Nga wane sa bopp.
Ma wane sama bopp bu wér. Man xeex boobu muy xeex laa bëgg. Xeex boobu muy xeex damay neex trop. Xeex dox sa kaw gëdd la daw dóor. Xeex boobu noonu damay neex. Man xeex yooyu laa bëgg mbër di ko xeex ak man.
Sànni ay gauche droite
Sànni gauche droite daw dugg dox sa kaw dox man mbër du dox sama kaw njaga. Mbër bu doxee sama kaw, mbër du gis musibaam.
Dootu ko defeti.
Dootu ko defati mukk.
Mais pourtant Papa Siteu tamit yéen ñaar combat la.
Papa Siteu, mais booy ay tapet lan, booy duñ ma jël. Booy boo leen demee seeti leen dañuy dóor naan kan mooy l'enfant nii nii di teg.
Bébé l'enfant. Mais est-ce que am na Papa Siteu lu mu war a ragal ci yow?
Papa Siteu demal seeti ko, du ma jël. Booy ay tapet lan, booy amuñu fit de. Booy xam nga lan moo leen dugal ci làmb? Soba leen dugal ci làmb ak toppandoo. Mais booy ku ne xam na que la mën, que la mën ku ne xam nga ko. Kuy génn ci àll bi di ko jaayante ji, di dem ay dëkk ak dëkk, xam nga fa kenn di ko jaayante, di takk ngemb di bëre, xam nga ne ragaloo loolu. Booy làmb Dakar lan xam, mbapatu Dakar, mbapatu koñ lan bëre rek, màgg rek bëre, ñu tëgal leen arène combat, ku ne naan nii di ñoddi fit.
Ñu ñëw di bëre.
Booy ay tapet lan, amuñu fit. Billaahi booy ci géewal
Parce que boo xoolee say morom bëri nañ ci làmb, ñoom Njaga Or ak Njaga bu Dalifort.
ay njaga or, njaga bu dalifoor, samay adversaire lan, ay bu ndaw, ay Papa Sambène, Aliou Fat Fat, bu Sita, ay Caatu Dawda Fall.
Waaw, ñoo ñëpp sa adversaire lañ. Bu ndaw. Waaw yee.
Njaga man maa ko wax, Caatu Dawda Fall, Caatu Dawda Fall dama ko ñeme pire.
Laay lay la laa.
Te bu ma jëlul, billaahi bu ñu demee ba ci kaw mi ngi mel ni Balla Gaye ak Modou Lo ci làmb.
Dëgg la.
Bu ma teelu te jël, bu demee ba ci kanam dina ko réccu de.
En tout cas booy boobu temps yi diis na de, neexul deret de.
Moo yéemu ma, feesul samay bët. Man kenn feesul samay bët. Billaahi. Ak rakku Alaaji Mbay bi, booy kii Seeraas,
Kan la ci?
rakku Alaaji Mbay bi, booy bi Laurent daanoon, booy bi Bousse de daan barki Dembo Njaay, Alliance Bayda Balde, Balde booy boobu noonu moom it ak ma ko bëgg a bëreeg moom.
Ah, Alliance Balde.
Xam nga li tax ma bëgg a bëreeg moom?
Alliance Balde gaynde maa la fanaanoo de.
Xeexam, xeexam moo tax ma bëgg a bëreeg moom. Te li muy xeex ak maa neex, li muy xeex rek laa bëgg.
Yee. Laa ilaaha illallah.
Moog Plateau xoolal, looloo tax ma gën leen a bëgg seen xeex.
Bëgg ngaa jàmmaarloog ñoom?
Su ma jàmmaarloog moom njaga nga ñëw seet si waat ma Tiwaawan Pël, di nga yuuxu ne ay gonek Tiwaawan Pël gi.
Eh. Baara boo jàmmaarloog moom Jàmmaarloo TV set la.
Billaahi njaga man doomu waynde laa, te waynde tuddul waynde, weddi dee la tudd.
Laa ilaaha.
Su ma ragalee tooñ déggoo ma de, barki Serigne Touba.
Laa ilaaha illallah.
Billaahi. Te nee na ki tax ba ngay tax taxi, boo goree war nga ne ko yaa tax may tax taxi.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba. Te dafa am ñu tax may tax taxi.
Dëgg la.
Dama njaga fi ma juddoo, njaga fi ma juddoo, keppaar gi ma juddoo, ku fa juddoo mën a bëre.
Te da ngaa am bor boo war boo yoral say supporter.
Billaahi damaa yore bor bu rëy, bor boo xam ne dama ko war a fay. Barki Serigne Bamba. Damaa bëre ñëw écurie ba contact bés ko saw di contact, kenn amul ci man yaakaar.
Ndeysaan.
Coach su ne bi may bëre ji, coach bi ñëw ne ma damaa yërëm, boobu maa ngi tudd Ama, mu ne damaa yërëm Ama Baldé Junior. Mu ne làmb ji takku ci gant, takku ci dara. Damaa bëre ba pare mu daw jox ma loxo. Pourquoi? Mu ne li ma xeex ak li ma bëre musu ko woon ay xalaat ci àdduna,
Daawul gis nga koy entraîné.
musul gis loolu. Ndaxte nee na làmb ji ni ma ci amee oyofee ak nooyal bi ma ci doon def, bi arbitre soufflé ma xeex ak Caatu Pikin, Caatu Pikin daw jël sama tànk, ma tourné génn ci bëreeg moom lu neex, bëreeg moom 3 minutes. Nee na loolu gën koo yéem. Kooku moo ma gën a indiwaat ci làmb. Maa ngi koy nuyu passage, muy paate. Billaahi moom it day sonn ci xale yëpp. Billaahi segg mu Ndakaaru rek laa koy xoolee. Day segg mu Ndakaaru, moom it day sonn ci xale yi.
Ci coono yi ñuy daj.
Billaahi da ciy sonn lool. Barki Sëriñ Tuuba.
Kon fi mu nekk nii daal pare nga promoteur bu la seet si pour nga war a mën a bëre ak say adversaire daal du yàqu ci yow.
Pare naa, pare naa, yàgg na.
Ndax xam nga la moo tax ma laaj la loolu? Dama bëgg dafa am Benn combat boo xamante ne bu ñu waree.
Waaw.
Am 3 fan. Dafay am fële ca Bambey, seen production moom moo ko tëgg, muy ay combat yu mag. Mais daf ci am ñaari xale yoo xamante ni say morom lañ. Kenn ki mu tudd 37 coups, kenn ki tudd Yanda numéro 2. Ñoom ñaar ku ci daan, damaa gis ni yéen ñaar combat la, donte nag du doon combat bi yow, parce que ñaari xale yooyu dañoo saf saf tàng jëri.
Yanda numéro 2.
Est-ce que ñooñu di nga pare pour buñ daanee nga mën a bëri ñoom?
Pare naa ya Njaga. Oh Njaga, pare naa. Njaga, man ku ci daan ak ku ci daanul xaw ma leen, seetaanuma seen combat, mais xoolal ku ci gën a saf pare naa.
Pare nga. Parce que promoteur bi ci ñoom, buñ bëree ba pare, kenn ku ci nekk da lay wutal.
Waaw, promoteur bi dama koy ñaan.
Waaw.
Ne ko seetaan ma, man la Bébé l'enfant, doomu Tivaouane Peulh, xale bi saf gone yeeg mag ñi, mooy wax ak yow.
Borom 15 kaar.
Borom, waaw, borom 15 kaar yi, ragalul loolu, borom mafia jinne yi.
Laay lay la la.
Barki Serigne Bamba, man façon mafia bu ne laa am. Billaahi, lu leer laa la wax na ñaari booy yooyu ku ci daan avance am yónnee ma ko.
Te bu fekkoon da ko bëgg a tëgg Bambey tamit, pare nga pour bëri ji?
Boo ko foo ko mën di tëggee ma bëre si ko fa, tëggee ko ruq junne.
Laay lay la la.
Boo ko fa tëggee sax ma bëre si ko. Bu la neexee ñoom ñaar sax nga tëggee ko seen biir kër. Ku ci daan ñoom ñaar pare naa pour bëreeg yow.
Pare nga daal pour bëri ñoom.
Yàgg na, man déggoo ma de, man fan laa juddoo, xam nga fan laa juddoo, Njaga?
Foo juddoo?
Njaga, fi ma juddoo, Njaga, maa ngi juddoo tabla xaadim ko ñu tarki ndaay. Barki fa laa juddoo, te ku juddoo ci ko ñu tarki ndaay kooku boo yow boo ragalee tooñ.
Dëgg la.
Foofu lu ne leen fa dund. Yow xam nga jàmm gën bu baax a baax a baax a baax. Mbapatoo mbapat bëre nañ ko fa. Njaga, mbapat sama koñ daanuwuma fa, sama koñ daaru.
Sa xel daal dafa dal.
Sama xel dafa dal.
Ak fan yi tamit gis naa côté jàppale bi sa côté am solo, dafa mel ni tey promoteur bu la seet si côté mobilisation dina gën a mën a.
Dina gën a mën a ñëw.
Ñëw ci sa côté.
Dina gën a mën a ñëw, tax ñu bëri taxaw nan pour jàppale Bébé l'enfant ci làmb. Di nuyuwaat passage suñ papa Papis Diop, waaw, maire Tivaouane Peulh, Mamadou Ba ñoo ngi koy nuyu, waaw, ak Basirou Ka.
Basirou Ka.
Ñoom gisuñu leen nag. Ñi kin ciy gis néew mooy Papis Diop suñ maire. Kooku moom amaana dina jàppale booy yi. Booy bu ci am combat, lu mu gàtt gàtt dina yëkkati dara jox la, lu mu gàtt gàtt dina yëkkati dara jox la. Mais Basirou Ka ak Mamadou Ba, bu dëgg neexee gisuñu leen, gisuñu leen dara dara ci làmb booy yi.
Gisuñu leen dara ci làmb booy yi.
Waaw.
Ba tax na à travers Jàmmaarloo TV am naa yaakaar ñu ñëw.
Waaw.
Léegi ci biir loolu da ngay teg foofu sa baaraam, parce que dafa am benn témoignage boo xamante ni defoon naa ko biir Tivaouane Peulh. Say jege ñaale yoo xamante ni jot nañ wax ci côté autorité yi nga xamante dañoo nekk biir Tivaouane Peulh. Su ko defee après ñu ñëw daal di continuer émission bi. Da ngay wax jinne caméraman yi, ah, ñi dem bési dellu si waat.
Jinne camaraanam, jinne cameraman yi.
Waaw.
Ñu dem resi ñëwaat ci Jàmmaarloo TV.
Ayca.
Ñun suñu maire baax na torop fi jàppale leneen loo xamante ni nii du làmb, parce que làmb boo seetloo fii nii si liñ fiy doxal, làmb moo ci ëpp doole. Te ñoom fu ñu woo, ñun waa làmb dañuy ñëw ba fees fa dell. Ñoom si luñ nekk, ñun waa làmb dañuy ñëw ba fees fa dell. Du Papis Diop kese de, Papis, Mamadou Ba, Bouba, ñoom ñëpp ñu xam nañ ma bu baax. Man mii di wax ak yow, su luñ ma woo politique lépp, ñun dañuy ñëw di leen jàppale. Kon ñun suñu xale yi bu ñu amee combat, ñun soxlaatuñ dara, mais ñun li ñu bëgg bariwul, mooy lan? Ñu jàppaleel ñu suñu rakk yii, ñu am combat, ñu jox ñu ay car, jëndal ñu ay bologu billet, le reste ñun dinañ ko mottali, parce que tooguñu rek di xaar. Waaw, mais nag na dañu war a jàppale bu baax, parce que loolu mbër yi mënuñu ko kaase. Mbër yi mënuñu taxaw fii naan politicien bi jàppale wu ma, kii na dugg na fii, génn na fii wala yooyu. Mais boo xoolee ak ni mu demee, nga xam ne politiciens yi jàppale wuñu suñu mbër yi. Mais mbër yi nan lañ koy kaasee? Athlète lañ. Léegi bu fekkee da nga taxaw fii kaas sa jàppale wuñ ma, buñ la meree mën nañ téye sax as tuut boo xamante ne nii waroon nañ ko mën a def ci yow.
Dëgg la, te fekk li ngay wax dëgg la.
Te fekk li ngay wax dëgg la, loolu mooy dëgg, parce que mbër yaa ngi nii, site bu ñu entraîné sax amuñu ko. Ñun suñu autorités yi, ñaata mbër lañ jëlee feneen ak feneen ñëw may leen fii ay terrain? Te ñun suñu mbër yaa ngi nii, ñun ñoom rek lañ am. Ñun amuñu leneen lu dul suñu xale yii, ñooñu gënal lépp nag. Képp kuñ ci jàppale, yow yaa ñuy gënal lépp, parce que ñun suñu xale yi ñoo ñu gënal lépp. Ak yow mii Njaga, ñu ngi lay sant di la gërëm, waaw, di la jox sa wàccuwaay, parce que li nga def nii dafa jafe. Bu la neexoon nga xeeb mbër, wala bu la neexoon nga xeeb site, bu la neexoon nga xeeb fi nga jëm, mais ñun nga gën a fonk ci àdduna, moo tax ñun yow lañ gën a fonk. Te ku la gënaleeg ñëpp moo lay gënal ñëpp. Kon yow yaa ñu gënal ñëpp. Kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
En tout cas kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Dafa nekk kenn ci ñun muy Pambux.
Di suñu grand, suñu mag, suñu lépp, di sonn ci ñun, di sonn ci booy Tivaouane Peulh yi, surtout man day sonn ci man. Samay combat da ciy sonn trop, da ciy taq rip. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di ko ñaanal gudd fan, tawféex, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci àddunaam, ñoo ngi ko koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal, ndaxte day sonn ci man trop. Billaahi, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Waaw, li mu wax nag ci autorité Tivaouane Peulh yi, mu wax loolu moom dëgg la. Moom ci autorité dañ leen di ñaan ñu ñëw gën cee jàpp, jàppale booy yi, ndaxte ñun ñoom lan am, ñoom it ñun lan am. Kuy tëgg day fekk sa dëkk daa tëggul. Sa dëkk bu tëggee da nga war a bàyyi doomu dëkk yi. Sa dëkk daa tëggul, kon da nga war a bàyyi ñëw jàppale seen doomi dëkk yi, xam ne seen dëkk ay champion ñoo fi nekk, ay ndaanaan ñoo fi nekk. Danoo war a ñëw jàppale ñu, te bis bu ñu jàppalee rek ñu dégg daali, billaahi.
Muy lu am solo. Yaakaar naa li mu wax à travers Jàmmaarloo TV, bépp autorité bu nekk Tivaouane Peulh rek dina gestu écurie bi nga xamante ni moo nekk Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh benn écurie la am.
Waaw, Tivaouane Peulh benn écurie la am, benn écurie la am, benn écurie la am.
Ah, benn écurie da yomb naa jàppale.
Aka yomba jàppale. Benn écurie la jàpp te ay champion booy nangu lan fi am, booy nangu entraînement, nangu li ndigal. Bu ñu ñëwee entraînement, non, fii laa fi gis rek écurie boo xamante ni ci écurie yëpp li fii di entraîné, gisuma écurie bu ko fay entraîné. Écurie Tivaouane Peulh gisuma mbër bu fi simmeeku stade ñu ne cam mukk amul.
Yaa wax loolu.
Maa wax loolu.
Mais yow lan nga yabee sax bu Siteu ba koy laaj?
Bu Siteu dama kaa ñeme, dama kaa ñeme pire.
Bu Siteu mooy borom mafia saret bi de.
Waaye man maay borom mafia silwiise bi, mafia silwiise bi, ñoom Bamba.
Laa ilaaha illallaah.
Tarkindaa yi, ñoom Amet. Waaye yow mafia bu mafia silwiise bi, xoolul ma mafia li ma yor ci mafia yoru ko. Mafia jinne sax dama ko yor.
Yor nga mafia jinne.
Jinne.
Kan mooy sa ménagère?
Mataan Ndiaye.
Matar Ndiaye moo yor sa licence.
Yee, moo yor sama licence, waaw.
Ku bëgg sa combat, bu contacter Matar Ndiaye dina yomb pour ñu taxawal.
Waaw, bu contacté ak Mataan Ndiaye rek dina am sama combat. Waaw, dina am sama combat, mooy loolu.
En tout cas am nañ mbégte kontaante, ndax daanaka li ñuy tërale woon ci waxtu, li ci des bareetul. Ah, tey nga ñëw fii, fi nga defee émission fan la sax?
Fii mooy Kër Massar, fii mooy Kër Massar. Man dégg ma de, man doomu réew laa, doomu dëkk. Foo ma fu la neex mën naa faa yóbbu émission bi. Foo la neexoon boo ma fa wooyee ma yóbbul la fa émission bi. Fépp adversaire yi ma war a bëreel sax fan dëkk dama faa amay nit, mën naa faa yóbbu sama émission defee ko fa. Man doomu dëkk laa, mbëru réew laa, mbëru dëkk laa.
Sànq maa ngi gis ngay dégganteeg benn xaw ma autorité la, xaw ma qu'est-ce qui se passe, koo xamante dafa pare tey bu sa combat taxawee lépp lu jëm ci wàllu ticket mu jënd.
Waaw, kooku sam papa.
Mooy kan?
Mi ngi Sangalkam, doomu nday Bamba, borom Sangalkam. Kooku taxaw na pour jàppale nu. Bu nu amee combat mu jëndal ñu ticket yëpp, jëlal ñuy kaar. Tey njaga ñun danoo sonn ci làmb njaga. Njaga booy ndaw yi ñooy dajale seeni fukk ak seeni juróom di ko jëlee ay kaar, di ko jëndee ay billets, te ak borom bitigu mbagg yi ak bawal bawal yi. Du ma bàyyi sama mbokk bawal bawal yi mbëggum njaga. Man bawal bawal laa, doomu bawal bawal pire laa. Billaahi, doomu bawal bawal laa. Mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Ñoom daal ñooy dajale fukk.
Ñooy daje fukk fukk juróom juróom yi di ci jàpp bu baax.
Dëgg la.
Di sant nag booy maa ngi jégalu waat, di sant waat booy Tivaouane Peulh, booy sareet yi, garage sareet yi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax booy dañuy jàpp ci combat yi, booy dañuy jàpp ci combat yi lool. Booy yooyu maa ngi leen di sant, ndax booy yooyu mënumaa wax ba jeexal te santu ma leen, gërëm mu leen, ndax booy dañ ciy jàpp. Ikiri chaque jour ñi ngi fa. Bu booy bu xewle xeebalun benn booy bisam, dañuy ñëw teewe ko. Maa ngi leen di sant booy, di leen gërëm bu baax.
Dëgg la, xam naa li ñu dese woon ci waxtu jeex na, mais noo gisee Jàmmaarloo TV, xam nga ni muy liggéeyee lu jëm ci wàllu làmb, tey mu déplacé wu ñëw tànn la ci xale yi, ñëw jël si la, war a waxtaan ak yow lu jëm ci wàllu làmb?
Waaw, Jàmmaarloo TV moom dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal site bi mu dem ba nekk télé bi gën a mag ci Sénégal, raw télé yépp, ndax seen liggéey rafet na, seen image rafet na, suñ photo mu leer, suñ vidéo mu leer.
Dëgg la.
Billaay, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, surtout yow Ndiaga Sarr, yow kenn du yow, barke Serigne Touba, yow xeeboo benn mbër. Bu la neexoon nga ne Bébé l'Enfant mbër bu ndaw la, kenn xamu ko, du ma fa dem naan dama koy jëli nii ak lii, du ma sonal sama bopp. Mais tey jii yaa ngi ciy bay sa waar, mais Yàlla baax na, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi. Maa lay ñaanal gudd fan, lépp loo bëgg Yàlla suñu borom defal la ko.
Amiin.
Waaw, mooy loolu.
Kontaan nañ ci yow. Léegi lan ngay tàggatoo rek?
Waaw, maa ngi tàggatoo nag, waaw, di commencé fi ma di sant sama waa dëkk, waa Bawal, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant sama mag ji fa nekk, Marème Dioum, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, di sant sama jarbaat yi fa nekk yëpp, maa ngi leen sant, ak sama yaay yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Réfane, waaw, di sant waa Touba, waa Njaareem, waa Louga, waa Ndar, Di sant waa Ngaay, waa Xandan, waa Kuure, waa Ndëkku, waa Njax, waa Saq. Di sant demaat tourné waat dem Casamance, sant waa Casamance, waa Fanda, waa Añaak, waa Ñagis, waa Goromp, waa Adiyaan. Di leen sant ñoom ñëpp, di sant waa Ziguinchor, sa quartier Seydou Alassane, sam papa Seydou Alassane, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, da ciy jàpp bu wér a wér. Di santaat waa Ziguinchor, maa ngi sant ñoom Messi gaa yëpp. Di santaat Burama, maa ngi koy sant sama doomu ndey, di ko sant. Di santaat nag sama tons Memba Séeri Amina, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko wax tons jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di santaat sama yaay bopp, sama yaay bopp maa ngi koy santaat bu baax a baax. Sama bàjjen nekk euro yi daa war a ñëw nag, tons jëndal billet yi, jënd euro bi, waaw daa war a ñëw, jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Di santaat sama doomu nday Ibrahima Kanté borom Italia tarkindaa bi, doomu yaay Sita ak Abu Ndiasse ak Mama Lamine, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di santaat Sakal 2 sama doomu nday, di santaat ay ñoom risqué, ay ñoom jaga tubaab bu joor, ñoom pakala, ñoom laay mbay, maa ngi leen di sant, di bëgge gaa yi segg bu Ndakaaru, di bëgge ñépp ku lim juum, di bëgge waat àdduna. Di wax njaga benn kàddu lay tàggoo njaga, di wax njaga maa ngi tàllal sama loxo àdduna, di wax njaga àdduna na ma àdduna ñaanal. Njaga bu ma àdduna ñaanalee rek li ma bëgg lépp dama koy am. Maa ngi tàllalaat sama loxo, di jégaluwaat, di santaat sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Mataari Mbal axlaax, maa ngi koy sant bu baax a baax billaay. Di sant Baye Sidi Mbàkke alxuraan borom jàmm gën, maa ngi koy sant bu wér a wér a wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant xalifa général kulu murid sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal ñëpp jàmm, di defal ñëpp jàmm, wasalaam.
Jërëjëf mbokk yi, nii la woon ak ji ngir waa ko ñoom bokk gi nga xamante ni jox nañ ko ci côté mobilisation. Kon gars yi jërë ngeen jëf, nii la demee woon ak Ndiaga Star, ngeen xaar ñu ci beneen numéro.